Naa bég naa. Waaw, mais dinaa la teral, dinaa la jox nangam, dinaa la def nangam. Ah waaw, waxal ci oto bi. Mu naan ma waxal ci oto bi. 22 millions lay jar. Oto bi, oto maam yee ko gën a seer, gis naa ko de. Mais maam, oto yi muy dawal moom xoolul sa oto yooyu. Mami Cobra, jàmbaar nga nag, mais oto bii nga ne naa ci wax, gis naa ko de, gis naa ko. Oto bi gis naa ko, mi ngi nii. Oto baa ngi nii nga yónnee ma ne ma naa wax ci oto bi, wax ci lu rëy. Waaw, moom de maam lay defanteel. Mu ne lan la jël la ci bind? Mu ne luxe Mami Cobra, xaaral ma liir ko. Lexus RX 350 Sport 2021, essence automatique, 6 cylindres, full option, version 4x4, système anti-collision, venant déjà un dédouané, prix 23 millions. Yow may ñu jàmm, Mami Cobra, nga naan oto 23 millions te 200 000 nga koy dig nit un an. Xaaral ma tëjaat sa vidéo yi. Man yow ku la topp, waxuma ci oto bi. Oto bi moom, man de Mami Cobra jaaxal na ma. Mami Cobra, yow xanaa lii borom oto bee la ko yónnee, transféré la ko, ne ko jàllale ko pour pub bi di daw, wala moom dala koo jox pour nga koy dawal ay fan? Man loolu laa comprendre, ndax lii moom mënoo ko bind. Léegi nag pare naa ci Mami Cobra, duma ci ñëwaat. Damay daal di ñëw ci paa bi. Ci paa bi lay ñëw. Kii papa, papa, ma ne ko papa, yaa ngi may dégg? Xaw ma nijaayu Eva nga, xaw ma oncle Eva nga, xaw ma papay Eva nga, xaw ma xaritu Eva nga. Ngay def ak sa bët yu dugg yooyu mel ne looy mu fanaan, mu fanaanee saw ba suba. Dama ne déglul li ma lay wax bu baax. Moo xam yaa dawaloon sa oto yóbbu Eva, moo xam yóbbu woo ko woon, moo xam daa cardiaque nga yóbbu ko hôpital, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Dama ne Eva Séduction ci boppam, kenn du fenal néew. Néew bu dee moo nekk ci dëgg, man maa nekk ci ay fen. Moo ma woo téléphone, man Adamo, ne ma danu maa sànni korte, maa ngi bëgg a dee, mi ngi jàpp sama tànk yi, maa ngi hôpital. Ma boole koog meer, man sama maam boole wu ma ko góor de. Kiy wax ci audio yi moom moo ko xam, ab sëriñam la. Man jigéen laa ko booleel, sama maam bu jigéen. Mu ne woon dafay dem, bu génnee di nga dégg. Ma ne ko woo nga meer bi? Mu ne ma bu génnee hôpital dina ko woo. Ma tegal la audio yi ngeen xam ne Eva yi wax. Wuy ma, man laa la wax, duma koy fen. Lépp lu ma la waxal ci néew dëgg la. Yéen nag yéen a bëggoon ay vocal génn muy leer, parce que seen interview yi daa bëri. Bàyyi leen di duulal ab néew, bàyyi leen di fenal néew bu dee. Ay waay, Sénégal ñoo mën a duulal néew. Waa néew yi mënuñu. Yàlla dafa war a def nag néew yi di am une minute de silence yoo xam ne dañuy dekki rek ñëw lijjanti seen i problème, nangu baru natt yi leen yoreel, fayeeku seen xaalis, ñi duuloon ñu teg leen seen place, ne leen da ngeen di fen, delluwaat ca bàmmeel ba. Non, loolu boo amoon Sénégal neex. Fenal néew lan man. Papa ji, lu la xiir ci duulal néew? Ah papa, nga ne yàgg nii mel ne day wu fanaan, lu la xiir ci duulal néew? Ah, bàyyi leen néew yi ngeen di fenal. Wa léegi nag damay ñëw ci audio yi, parce que tey dafa war a leer. Bu la amul Adama bul teg ak Adama bul nangam, déedéet, parce que fen yi dafa bëri quoi, fen yi daa bëri.
Eva sama xarit. Léegi man xam nga lan moo ma jaaxal? Ah, saa yu ma waree tegi ay audio rek ngeen ne ma noo déedéet bul def loolu, aada bu ko def nangam. Mais lan moo tax tamit kon ñu war a bàyyi fen yi? Yow ku Eva woo ne ko dañ laa kont, ku Eva waxal yónnee la ay audio, man Adama nga xam ne nii du ma fen, lépp preuve la. Nee naa leen denc ay audio moo ma gënal denc ay milliards. Yéen bu ma leen waxee Eva wax na ma ngeen war maa gëm. Eva nii lan def man ak moom nii nii. Lan moo tax maanaam ñuy fenal néew? Man looloo ma jaaxal quoi. Ah ah yéen waa, mais dama ne man bëgguma xam bul ko teg. Man xam nga lan laa bëgg. Man wuy ma, man waxuma la ay bul ko teg ak maanaam dinaa ko teg. Man xam nga lan laa bëgg. Maanaam dama bëgg a xam maanaam fu ngeen teg ñàkk bañ a teg gi. Dëgg la néew bi génn na. Non man Eva mën naa bañ a wane ay audiom sax, mais lim ma yónnee mën naa koo dugal ñëpp di dégg, dugg ci ay décision ngeen xam ne moo ma ko yónnee. Waaw, sutura kat am naa ko. Xam nga ñan ñoo amul sutura? Wuy ma wax la ñan ñoo amul sutura. Mbokkam yi ñoo amul sutura. Mbokkam yi génn di duul, mbokkam yiy fen. Eva woo ma téléphone di sama xarit. Eva séq ak man lu ne, Eva defal ma lu ne. Eva lu mu doon waxtaan ak nit sax man la ciy waxtaanal, ma téyel ko ko ba ni muy génnee àdduna. Barke Serigne Babacar Sy, mën naa leen a dugalal ba dugaleen maire bi ma ko booleel ak lan la ko Eva wax ak lu nu waxante avant muy génn àdduna. Te dama koy woo appel directement muy wax ngeen di dégg. Bàyyi leen di fenal néew, bàyyi leen di fenal néew. Non man sutura laa, wuy ma, barke Serigne Babacar Sy, sutura laa seq ak Eva Solution ba muy génn àdduna. Wuy ma, billaahi wallaahi wataalaahi, ba ni muy génnee àdduna nee naa la mosuma enregistré Eva Solution, mosuma ko enregistré sama àdduna. Billaahi wallaahi wataalaahi, mosuma ko enregistré. Man duma def loolu. Mais dama ne la Eva Solution moo ma woo ne ma dañu koo sànni korte, ma yërëm ko lool, boole ko sama benn maam. Sama maam boobu dafa mën a faj affaire de korte, yàlla da koo may ci ay ñaan ak lépp lay yëngu, dafa aay. Moom laa baale noonu ak Amina Poté ba ko korte jàppee, moom laa boole noonu ak Malick Naar, ma boole koog moom. Te xoolal vocal yi ma Eva yónnee, góor moo ciy wax, xam naa moom ay sëriñu Eva la, mais man jigéen laa ko présenté. Dama leen di woon preuve yi ba ma naan ko ndax woo nga sama maam ak numéro ba ma ko yónnee ak lii Eva di tontu ngeen di dégg. Man jigéen laa ko booleel de, boolewuma ko ak góor. Mu wax ma lu leer naññi, ma yore ko lépp sama téléphone. Ngeen bëgg a toog fii naan ah korte yi wóoru maag. Man damay waxantu, man dinaa fenal néew, man dinaa fenal néew man. Yéen ñiy wax yoroo tus moom, xam naa lu aadama te ngeen di war. Yéen moom xam naa kaa ngeen di topp jël audio yi partage ko, bu ko defee ñu ne aadama amul sutura, aadama amul sutura, aadama dafa bon. Yéen moom loolu, yéen moom sama defet rek ngeen di xaar. Aadama daa bon ak waaw, yéen maa leen naan ak maa leen xam. Ay doomu xaraam ngeen yéen, laay yéen a bon. Bëggu leen ma de, ma ne ko bëggu leen ma yéen. Am na ku ma bind bul teg ngir yàlla, non bul teg, on te croit Adamo, bul ko def, Eva dina la mere. Ay néew tamit, yow néew nu muy meree nit, néew nu muy meree yow ne yow ne néew bu nu fenal ma may dindi fen yi nga naan dina la mere. Yéenay jaxase nit yàlla. Yow néew bu nu fenal, ay mbokkam génn fenal ko, mu waxtaan ak man, may dindi fen yi.
Fenal de. Ay mbokkam, xoolal, barke Serigne Babacar Sy, ay mbokkam ñoo génn. Binta, Binta, ay mbokkam ñoo génn. Xoolal, déglu leen ma wax leen, dama bëgg ngeen xam Adamo. Billaahi wallaahi wataalaahi ak ma suul sama ndey. Barke Serigne Babacar Sy Malick, yal naa sëyeg sama yaay. Man duma fenal sama xarit. Lépp lu may wax ci nit ki day fekk ma am ko. Lépp lu may wax ci nit ki, nit kee ma ko wax. Man duma waxantu de. Man duma waxantu de naan ay diw nee na ma. Man duma fenal néew. Man dama ne la nit ki ci boppam moo ma wax. Man envoyé ma ay audio. Man du man bokkuma ak ñii. Man gars yi dañuy dugg naan diw nangam, déedéet. Man lu ma la wax ci nit ki dëgg la. Man lu ma la wax ni nit moo ma ko wax rek moo ma ko wax. Lu ma la wax ne la diw moo ma wax lii rek moo ma ko wax. Man du ma waxantu. Man yi gars yi nekk nekkuma ci. Gars yi ni nekk nii man nekkuma ci. Waaw. Léegi nag papa Boucher Ketchup lu mu wax? Mais Boucher nag yow man damay tëj sa kii bi nag, sa micro bi. Boucher Ketchup moo may woo. Ketchup nga ne.
Non, li ma wax dama ne la façon nit bu ne seetaan na la ci àdduna.
Dëgg la.
Façon nit bu ne seetaan na la.
Dëgg la.
Buñ naan TikTok te Yàlla tax, puissant bi nga ci am doomu aadama amu ko ci. Muy réseaux sociaux, muy lépp, loolu Yàlla moo la ko defal. Mais yow boo demee ba ñàkk fayda laa la wax, ba commentaire di tax ngay teg ay audio wu néew wala loo sekk ak koo xam ni tey dëddu na la ginnaaw, ma xam ni yow jaratoo dara. Loolu laa la wax, ma ne la man nit waru, yow nit warul tax ci àdduna sax ngay waxati ci affaire yi. Lii danga ko war a gas suul ko. Yow tu es puissant que ça. Yow war nga nekk ci yeneen yoo xam ni tey mu ëpp lii solo fuuf fuuf. Lii saye saye jeex na, jeex na. Sa doole boo ko bëggee def ci audio yi wala nga def ko ci mbiru Eva Solution bi, mën ngaa taalum réew wala nga taal dëkk, te loolu dépassé nga ko. Yow xam nga sa doole fu mu yem.
Dëgg la.
Dañal ci yii, dindi lii ba mu set wecc, génnal ci yii commentaire yi. Boo leen toppee dinañ la teg gàcce wala dinañ la dugal wala di nga jaxase loo xam ni xam nga bu leen topp ñoom xam ne yaa ngi gis ñii naan tegal, ñii naan bul teg, ñii naan yor nga, ñii naan yoroo. Bul dugg ci yooyu. Nit ñi bu leen déglu seen dafa am ñoo xam ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, gëmuñu kenn. Kaa lañu bëgg ak toroxal nit. Booy kii génn na àdduna, nit ku baax la woon, ku yiw, ku gore. nit ku Jëflanteeg ñëpp.
Waaw, ku baax la woon de.
Man mii jëflante na ak man, ñëpp la jëflanteel. Doonul woon toog 2 jours yu ma woowul téléphone. Kon nañu ko suturaal te ñaanal ko mu dem àjjanay firdawsi mu jeex tàkk. Bul déglu ti kenn, képp ku wax nee ko jërëjëf.
Baax na, baax na. Boucher tàng na tey de. Boucher moom waaw. Léegi nag wuy ma, Boucher sax wax na dëgg quoi, ndax yéen ku leen topp. Mais man xam nga lan la si famille bi nag, xam nga lan lan waaye ba bàyyi ñoom nan xam leen xamal Eva rek, ñun ñu xam leen xamal Eva. Yéen xam leen li ngeen xam ci Eva, ñun ñu xam leen xam. Ñun duñu fanal ween néew. Ñun lépp lu ñuy wax day leer. Adamo moom bu ngeen bëggee dégg-dëgg turu Adamo, Adamo boss des négri, l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur, l'enfant bien préparé, sponsorisé par sa famille. Lu koy nit di wax di leer, lu koy nit di wax na leer. Zal Mbaye ba mu xulloog maam Ndiaye Savon, ñetti vocal yi ma vocaloon di wax ci maam ba tey maa ngi ko téye. Barki Serigne Babacar Sy naan ma nit ki ñu tuddee ko doom jar naa génn di ŋawti ŋawti. Man moom cag-cagam tuddee na ko doom, keneen sama géwal tuddee ko doom, lu muy génn di wax ak lan moo fi jar ay wax ba tey maa ngi ko téye te musuma cee wax. Lu may nit di wax na leer. Lépp lu may nit di wax nee naa leen Adamo denc ay audio, ay audio mu denc ko moo ko gënal denc ay milliards. Ba tey maa ngi ko téye audio yooyu. Ba tey dama ne la denc ay audio Moo ma gënal denc ay milliards. Waaw. Zal Mbaye ngi ni man kay mën naa leen cee ñamal tuuti mu xam ne maa ngi ay audio, moom xam na ko sax. Zal kay li ma yor ci moom ci ma la waxtaan ak ci maam bari na. Man dee naa leen fu nekk dama la ku nekk dama laa defal dictionnaire denc la fa. Waaw.
Jaratulay détail di jaratulay wax. Ba géwél bi di ko woo naan ko loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw géwél bu.
Lépp maa ngi ko denc, dama leen di ñamal rek, man du ma waxantu. Nee naa la denc ay audio moo ma gënal denc ay milliards, te lii ba ma ko Zal waxee yàgg na. Denc ay audio moo ma gënal denc ay milliards. Dama ne la lu ma la wax yor naa ko ci nit dëgg la. Lépp lu ma la wax ne maa ngi ak moom ci nit dëgg la. Barke Serigne Babacar Sy, lépp lu ma leen wax ci Sénégal dëgg la. Man duma fenal kenn. Waaw. Léegi nag wuy ma jaxasewuma Zal Mbaye nag ak Maam Ndiaye Savon de na leer. Dama leen a bëgg a wax ne leen Adamo lu koy nit di wax na leer, parce que beneen yoon moo tax da nga génn di weddi mu téegal sa ndey. Bis day ñëw de. Moo tax lu ma leen wax ne nit moo ma ko wax rek gëm leen ma. Lu ma leen wax yore naa ko ci nit rek dëgg la. Man du ma inventé, du ma fen, parce que da ngay génn weddi ma katt ndeyam ci taabal ji. Man aw ma ay jaaxaan di. Da ngay génn ne demeewul nii, ma toj sa lefal ndey ne la nii la demee. Looy wax? Lan ngay wax? Doo wax. Ndax man nee naa la dictionnaire la, dama lay defal sa dictionnaire teg la. Ñi nekk ci showbiz bi nii dama leen di kaleel. Dama naan Maam Ndiaye Savon audiom teg, Fanta Mbuub audiom teg, Mama Vulgaire audiom teg. Exemple lay joxe nag. Sokono stress audiom teg, Dior Dieye audiom teg. Defal leen ay affiche. Affiche ku ma ci nar a yeb rek ma xool lan moo gën a garaaw rek loo ma waxoon ak li nga wax ci nit ki, ma katt ndeyam ci taabal ji. Man duma sama, man fi mu toll nii samay affaire nii kiiwul de, samay affaire dafa yomb de. Léegi nag instant bi non changé naa, léegi changé naa. Léegi man fi mu toll nii sax damaa nekkatul ci yi quoi, maanaam nekkatuma ci ay détails ak ay dugg na fii ay génn na fii quoi. Li buuse wax dëgg la, parce que yéen ku leen topp day tas àdduna, maanaam ku leen topp day tas àdduna. Maanaam yéen tey jii néew bu dee bu ma tegoon ay audio nii sax mu ne dañ koo liggéey korte bi dëgg la, teg ay audio sëriñam, bu ngeen paree du ngeen concentré yoo xam nga lu ngeen di wax Adamo dafa bon, amul sutura, te fekk ku am sutura la. Eva li ma ko suturaal ci àdduna bi ñu nekk man ak moom kenn mësu ñoo xamal dara, du bu génnee àdduna lay ñaaw. Mais man li ma merloo mooy mbokkam yi génn rek di wax naan ay nangam, am ñoo xam nii sax du ñuy ay mbokkam, ñu bëri da naan fereelam la te moom benn frère rek la am. Nanu bàyyi wax yuy xamuñu lu nit di waxal. Yow jàppal li nga wax ak nit ki, mais bul xool keneen ki li mu wax. Yow jàppal li nga waxal nit ki rek, mais bul xam keneen ki lu mu lay waxal. Waaw, mais yooyu yëpp man pare naa ci, yooyu yëpp nekkuma ci, ndax yéen da ngeen di saltel der, da ngeen ma seetaan